Bul Israa, lii mooy buntab rañaan, te mooy rañaan ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bàyyee ko Makkatal Mukarrama jëm Baytil Maqdis. Loola xew 27 fan ci weeru Rajab, tolloog 10 xat ci yonantoog yonantu bi, tolloog 50 xat ci dundam. Rañaan googaak lim ëmb lépp lañu góor ak Yàlla gu tedd gi, boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, Maam Khalifa Niass bëgg a jàngal. Rañaan gi nag, boo koy mbëmbëstal ci njàngaleem, lu yaatu la, lu sakkan la, dana laaj ñi farañ fànce ca lenn, bañ a ñëw rekk jaar ci yax bi. Boo jëlee rañaan mooy al israu. Israu li muy tekki luxatan mooy dox guddi rekk, waaye buñ ko waxee ci islaa ulamaawu sira, mooy bàyyeekoo gi yonantu bi bàyyeekoo Makkatal Mukarrama ci guddeeg 27 ci weeru Rajab, tombeeg bisab altine, tombeeg 10 xat ci yonantoom gi, tombeeg 50 xat ci dundam, war ci kaw daxaba ju ñuy tuddee Buraax, gaawaay ba mooy bët ba. Moom de fas a ko xëpp, ndax bu waroon fas dañu fo ne day xare ji, waaye nag moo xëpp mbaam. Bu nekkoon mbaam dafay nekk di lu xeebu. Su ko defee ca loolu la war, ànd ak Jibril ak Mikaayil ak Asraayil ak Israfil, kenn ku ne ànd ak 70,000 malaaka ñi escorté ko. Mu bàyyee ko néeg Ummu Haani, Abu Taalib a ko jur, Faaxitatu mooy turam. Yonentu bëggoon na ko soxna, mu jox ko ngànt. Benn góor a ko takk ñuy tuddee Jubayratu. Moom Ummu Haani mi ngi mujj tuub fatxu Màkkata, jëkkëram daw ba mujj dafa dee ci ak kéeféer, moom jëkkëram ja. Buñ ne nag xadis ba dafa ne néeg Ummu Haani, Alquran ñëw ne minal masjidil xaraami, waaye loola lépp fa bokk ci néeg Ummu Haani, dafa bokk ca xurum ja rek. Moo tax ñaari wax yi dàquwante wuñ. Xurum ja yonantu bi moo ko pikiteel boppam. Boo ko jëlee ca wàllu Madinatul Munawwara, jóge ko Màkka jëm Madina, 3 maayil lay doon. Buy ca yoonu Iraq 7 maayil la. Buy ca yoonu Jaaraanatu 9 maayil la. Boo ko jëlee ca yoonu Taayif 7 maayil lay doon. Boo ko jëlee ca yoonu Jidda moo ca gën a gudd, 10 maayil lay doon. Yii la ñuy tuddee mawaaqitul xamsa, nga xam ne yonantu bi moo ko taayin, rëdd ko, wane foofa. Lu tax ñu tuddee ko ko mooy xam nga Xajarul Aswad doj la woowu ci aljana la baxee ko. Bi ñu ko indee nag installé ko ci Màkka ca Kaaba ga, fépp fu leer ga heggoon ci juróomi côté yi, foofa moo tolloog fi miiqa yi toll. Nga xam ne kenn warutul dugg Màkka lu dul ngaa war a xarmal boo heggee ci juróomi miiqa yi bala ngaa dugg maanaam ca dëkk ba. Kon loolu mooy sabab bi. Su ko defee tamit bokk na ca sabab ba, dañ koy tuddee Masjidul Haram. Aadama biñ ko wàccee ci kaw suuf, muy jooy di sujjootal Yàlla lu mat 40 xat, ci la ko suñ maam Aadama ñëw ne ko sa borom nangu na sa tuub. Mu bëgg ñu wàcceel ko Baytul Maamuur, mu nekk wurus wu xonq. Bañ ko wàccee mu leeral diggante penku ak sow, leer ga dàq jinne yeeg seytaane yi, ñu daw teqali ko di xooli leer ga ca yoonu Màkka, ca wàllu Màkka. Bañ ko bëggee jege rek, malaaka yi dàq leen. Foofa ñi taxawoon nag moom la ñu tuddee xurum ba, moom lañu xormaal ba nga xam ne lépp luy lu bon ak képp kuy ko bon ci diggante seytaane yi duñ ko mën a jege, moo tax ñu tuddee ko xaraam. Kon bàyyeekoo gi yonantu bi bàyyeekoo ca place booba dem Masjidul Aqsa, jàkka ji gën a sori, xamul beneen du ko féeteeg Gën a sori, waaye moo tax ñu tuddee ko Aqsa. Danaa la wax jàkka jooju ak tur yu bari yim xam ak histoire tabax baag fu mu jaar. Xam ne sëtëb yonentu Yàlla Ibrahima di Yaquba tabax na ko. Tabaarakallaahu, Omar ibnu Xataab moo ko tijji woon. Turam ya bokk na ca Iliya, dañ ko tuddee Baytul Maqdis, dañ koy tuddee Baytul Muqaddas. Tur yu bëree bëri la yoo xam ne ëpp na 20 tur, ulamaawu siira indi ko. Loolu mooy Israa, muy menn tukki mu ëmb ñaari tukki. Bu ñu ne Mi'raaj nag, bàyyeekoo gim bàyyeekoo ci Baytul Maqdis, traversé juróom-ñaari asamaan yi, jéggi Sidratul Muntaha, raf-raf dem ba gisee ak boromam, jullee jullee gexe ci Màkka, waaye door a dem ci guddi gi, ñëwaat tamit julli julleeg suba ca Màkka. Kon moo tax loolu la ñu tuddee Israawu. Israawu googu nag muy palaas boobu yonantoo fa mos a dem, kenn mosu faa dem ci yonantu yi ak ni mu ko defee. Doonte yonantu yi kenn ku ne rañaan nga, ndax rañaan mooy firi dox guddi rek. Yonantu Yàlla Luut, suñu borom waxoon na ko rañaanil, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli. Ibrahima rañaan na, inni zaahibun ila rabbi sayahdini. Waaye ni yonantu bi rañaanee defee ko mihraaj la ko kenn mosta defee. Moo tax maam Xalifa góor ak Yàlla gane suma usriya, topp rañaaneef na bihi ci yonantu bi ilaa mawdihin, jëmee ko ci barab, lam takku nekkut anbiyaaw yonantu yi min qabli ci njëkkam fii ca barab ba, kenn mosu faa dem ku dut moom. Kañ la? Mu ne xaama xubbin, xatam 10 mina nubuwati, ca nubuwa ga. Bi ma xamee 10 xat ca nubuwaam ga ci la lii xew. Fii kës yi ci 27 fan ci rajab. Kama ataakum naka la ko dikkalee an baaxu solo yi. Ba muy dem comme ànd ak mu ne raafaqa àndoon na Moustapha kuñ tànn ka amina kuñ xóole ka zihaaban ci dem Jabraila, luxo la ci Jibril. Bëri na, am na 12 luxa. Jibrilu, Jabraalu, Jabrailu, Jabriinu, Jabrailu, noonu lañ koy limee ba mat 12 luxa. Maam Xalifa benn ba la jël, Jabrailu. Waxum ñoom, hum ñoom rufaqaawu ñooy sett ya, ñooy àndandoor yi nga xam ne duñ teqalikoo mukk. Foo gis Jibril gis yonantu bi, foo gis yonantu bi gis Jibril. Ñëwal na ko ci dundam 20,000 yoon ak ñaar juróom benn. Loola ku la ko ñëwal ci 23 at, yaag moom yéen a dëkk. Kon nag loolu mooy histoire rañaan gi. Maam Xalifa nettali ko ne waraqaa yéeg na bil buraaqi ci daxaba gi tuddee buraaq yàq saana ci xeewu. Fa laa bëgg a wax ne jëmm ja ak rooxu ga yépp a dem, ndax buraaq daaba la, daxaba rooxu ja kese du ca yéeg. Te Yàlla dafa tamit bi abdi, baatab abdu arab du ko wax lu dul jëmm ak rooxu. Laylan ci lenn ci guddi, bu ne woon layla muy guddi gi yépp, waaye Yàlla dafa ne subhaana si asra bi abdi laylan, muy xaaj ci guddi. Wala hoo aji nekk la ñeel ko moom buraaq rutubatun daraja aliyaaw bu kawe bihi ci sababu rañaan gi yonent bi rañaanee ci moom. Wala hoo aji nekk la ñeel yonent bi rutubatun daraja tamit aliyaaw bu kawe bihi gi nga xamee ne xamee na ko ci sababu rañaan gi. Kon loolu mooy rañaan gi, moom la maam Xalifa tënk ci juróomi abyaat yooyu. Boo ko doon farañ fànce nag, rañaan gi laata muy xew dafa am lu xew. Guddi gi yonent bi war a départ, war a rañaani, guddeeg dimanche bër sedde altine la. Jibril la ñëw fekk ko néeg Ummu Hani, gannaaw bi mu jullee ñaari rakkaa yim daan julli guddi, tëdd xaw a mel ni lu këf nelaw. Mu ne mu xam lu mu yëg lu jaar ci tar ci toitiru néeg bi wàcc. Ba mu ñëwee ne ko: mën a Jibril, sama borom moo ma digal ne la naa la ko yóbbul. Ci la ko indil ab kastiloor bu mu def lam def, xotti dënn ba, raxasaat xol ba, muy juróomeeli yoon wala ñeenteeli yoon bi tax mu mën a àttan leer yi. Xotti woon nañ ko ba muy nàmp ci Xalimatu Saadiya, xottiwaat ko mu amee 10 at, xottiwaat ko bañ koy yónni Ñi ngi koy xottiwaat nii nag ba mu amee 50 at, sama borom war koo rañaani pour mu xattan leer ga. Moo tax maam Xalifa ne suqa sadru nabi arbaa maratin. Bii mooy ñeenteelu yoon bi. Léegi nag Jibril ñëwal na ko, xotti nañ dënn ba, raxas nañ ko, def nañ ca lañ ca def ci ay xam-xamu xikma. Daaba ja taxaw na ca kawam kanamam. Jibril héegal na ko ca. Boroom xam-xam yi werante ndax dañoo toggoo, ñu ne li gën a wér toggoo huñu ngir xormaal yonantu bi. Dañ koo escorté rek 70,000 ci ndeyjoor, ci càmmooy, ci kanam, ci gannaaw. Ñi ànd ak Jibril, ñi Mikaayil, ñi Israfil, ñi Asrail. Départ nañ, xam nañ ay escale yu ñu romb. Romb na ca beeñ ba fi ñu tuddee Baytu Laxmin, fa la yonantu Yàlla Isa juddoo. Yonantu bi ne ko wàccal nga julli fii. Yonantu bi wàcc fa julli fa ñaari rakkaa. Romb nañ Madiyana, wàcc na fa tamit julli fa. Romb nañ escale ci palaasu yonantu Yàlla Muusa ba, mu wàcc fa julli fa. Lu ca mën a xam, dem nañ ba ci yoon, mu xam jëmm ju koy woo, ndeke seytaane la. Yonantu bi gestu, Jibril ne ko kii ifrit la minal jinni, kaay ma wax la ay baat yoo xam ne boo ko waxee du la mënal dara. Allaa uallimuka kalimatin taquluhunna ida anta qultahunna. Boo ko waxee rek leeram gile di xuy xuy dana mujj fay. Mu ne ko lan la? Mu ne ko waxal audu bi wajhillaahi alkarim wa bi kalimaatillaahi taammaati laati laa yujaawisuhunna barrun wala faajirun min sharri ma yanzilu min alsamaai wa min sharri ma yaxruju fiha wa min sharri ma zaraa fi l ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min fitani lleyli wannahaari wa min tawaariqi lleyli wannahaari illa taariqan yatruqu bi xayrin yaa raxmaanu. Ba ko yonent bi waxee rek mu këpp ku yëg leeram googa mujj fay. Yonent bi ak Jibril dem nañ ñu romb ay nit ñuy bay, buñ bayee rek ci saasa mu ñor ñi góob. Yonent bi mu laaj Jibril ñi ñan la, mu ne ko mooy ñi doon jihaat ci yoonu Yàlla. Yàllaa leen way seen payoor gi ni muy mel ëllëg, ni ko Yàlla di fule ci lu mat 700 ful luñ dundale rek. Xalaa kulli xaal Yàlla fulal leen ko, moo xam ñuy jihaat ci jaasi mbaa ñuy jihaat ci seen alal. Jàngal ko laaya ja, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Demaat nañ ba ci yoon, tabaarakallaahu, ñi romb menn màgget mu koy woo, yonent bi huyuwut ko. Jibril ne ko kii mooy xoote jëmee ci diine yahoot, boo ko huyu woon rek sa xeet wi yépp nekk ay yahoot. Mu rombaat ko xoote waat, faalehu ko, mu ne ko kii mooy xoote jëmee ci nasaraan, diine nasaraan, soo ko huyu woon rek sa xeet wi yépp soppee ko ay nasaraan. Su ko defee nag yii ay miracle la yoo xam ne romb nañ ko. Rombaat nañ koy xoote, yonent bi huyuwut ko, mu ne ko àdduna la, ku ko wan gannaaw wan ko dëdd ko mu liggéeyal la, ku ko liggéeyal mu sonal la. Soo ko huyu woon sa xeet wi tànn àdduna bàyyi fi àllaaxiraati, kon ñi perte. Kon yile yëpp ay miracle la yu yonent bi romb. Romb na ñi nga xam ne dañuy nangu di ñuy xoote ak responsabilité te duñ ko nangoo xenu. Su ko defee muy ay amaanaat te duñ ko joxe mukk. Ngay taxaan rek di xenu, xattanuñ ko te ña ngay cay dolli. Ñooñu la yonent bi ne moytandiku leen ittaqul waawaat. Baat yi commencé ci waaw yëpp ay danse la, muy walaayatoog wasaaratoog wisaayatu wa maanaam ak wikaalatu wadiatu. Yooyu yëpp ay baatu danse la yoo xam ne ci waaw lañ dàmbali, doomu aadama yi bëgg ko lool. Mu ne dee leen ko daw ku ci bëgg a mucc. Romb na tabaarakallaahu ay nit ñu ñuy mbugal di lakk seen awra ya ci ay bettax. Mu laaj ko ñile, mu ne ko ñooy njaalokat yi ci sa xeet wi. Romb na ñi nga xam ne seen biir ya dafa leen a lëng, buñ duggoo rek mu daane leen, mu ne ko ñi ñooy lekkkati riba yi ci sa xeet wi.
Moom daal mbooleem xeet loo xam ne bu ko nit defee mbugal daanu ki sa kaw rek, lu mel noona yonantu bi Yàlla won na ko photo ya ci àdduna mu gis loola. Su ko defee kon yooyu yëpp tamit mu koy jàngal xeetam wi, te lii lépp ci yoon wi la ko gisee njëkk muy hegg ca Baytil Maqdis. Léegi nag xéeg na ci Buraax, romb na miracle yooyu yi ma la ci mën a tuddal ak yu ma la mënta tuddal. Ba mu yeggee, yonentu bi wàcc, Jibril xeewal ko daxaba ja ca wetu Baytil Maqdis. Mu ne ko fii mooy xeewukaay yi sa moromi yonentu yi, fi lañ daan xeew seen daxaba yi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc, fekk na booba yonentu yépp ñi ngi Yàlla dekkil na seen jëmm ya, ñi nekk ci biir Baytil Maqdis di ko xaar, di ko tertu. Ba mu ñëwee, mu jiite leen ñaari rakkaa, juróom-ñaari sàppe lañ defoon, ñu ñu yónniwul ña ñeent, ñu ñu yónni ña ñett. Ba ñu paree rek, yàggul dara, yonentu Yàlla Muusaa ne ko: "Xanaa lu mu néew néew nag nga waar ñu ay baat." Ci la yonentu bi ne leen: "Xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli." Ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man mii maay ki gën ci sama njaboot. Ndax nit doo ko wax ne ko dama laa gën, waaye dañ koy wan ne ko dama laa gën. Lii la leen yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax, jiite leen ñaari rakkaa. Départ na nag war a def mi'raaj. Boo ko jëlee Baytil Maqdis, boo gisee mu héegee fa, da doon séexale ñaari jàkka yi, te foofa tamit mooy place bi gën a jege asamaan ci kaw suuf. Gën na koo jege lu mat 10 maayil ak juróom-ñaar ba juróom-ñett. Looloo tax mu yéegee foofa. Boo demee ba ca yaa ngi fa ci xubbatul mi'raaj, yonentu yéegee fa. Place ba mu jaaroon ba tey, boo fa demee ñi wan la ko. Su ko defee nag, gannaaw bi nga xamee na ni def na mi'raaj, jaar fam jaar, Yàlla teralee na ko ay yonentu yum romb ci asamaan. Ñoom ñooña ñëpp ñu ngi koy tertu. Kum ca jaar am na lum wax ak yow, bàyyee la ko, door a jaar ci sa morom. Mbooleem yonentu yi nga xamee na ni romb na leen, Maam Xalifa Ñas, góor ak Yàlla gu tedd gii, limal nañu leen. Moom lay wax ne waraqaa yéeg na bil buraaqi yaqzaana laylan wa lahu rutbatun bi aliyaaw. Mu commencé nag Isra ba jeex, muy wax mi'raaj ba. Mi'raaj ba mooy mu ne wa iza staftaha, bu sàkkoo hubbilu, al aminu kuñ hóolu ki samaan asamaan, raxaba tatagal bi ci ma anbiyaaw yonantu yi, maahu ànd ak Jibril, maahu mbir mu muy ànd ak Jibril. Fa wax ne mook Jibril ñi ngay ànd asamaan suñ dem, Jibril fëgg. Kooku kan la? Mën a Jibril. Koo ànd ak Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni nañ ko. Mu ne waaw. Ñu ne ko marhaban, ni'mal maji'u jaa. Ki nga dikk, ki ñu indi de ku baax la, na xegsi. Asamaan su njëkk sa, maam Xalifa ne wa talaqaahu, dajee na fa ak moom Aadamu, muy bu njëkk ba. Bu ñaareel ba mu ne summa Isa, bu ñetteel ba summa Nooxun, ñeenteel ba wa Yuusufu, ñoom ñëpp asfiyaaw ñu sell lañ. Juróomeel ba summa Haarunu, juróom benneel ba summa Muusaa, juróom ñaareel ba wa Ibrahimu, wa huwa moom xaliilu mooy xarit ba, ni'ma baax na liqaaw dajee ga. Juróom-ñaari asamaan yaa ngóog ak juróom-ñaari yonantu yam fa romb. Yonantu bu ne fa am lu yonantu bi niroog yow, moo tax mu fekk la ci asamaan sam la fekk. Kum xam loo xam ne sa dund bi am na lum niroog dund ak yonantu bi rekk, fokk yonantu bi dana la romb ci asamaan. Nirooxaale googa moo ko waral. Boo seetee ki mu njëkk a romb mooy Aadama.
Ci première asamaan. Aadama première dundam dafa niroog dund yonantu bi, mujj ak dundam dafa niroog mujj ak yonantu bi ci dundam. Bul fàtte ne Aadama njëlbeenu dundam dafa nekkoon ci kër goo xam ne lépp ko war te dara waru ko. Gannaaw si gi tamit dara warut ko. Muy aljana ji tekki ay jeex na. Dugg na fa, mosta julli, musul woor, musul joxe asaka, musul jokk bokk, jàngul alquran. Nit nag lu ko yomb rek du ko fonk. Looloo waral Iblis fekk ko fa naan ko: hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa? Mu koy topp ca loola ci dogalab Yàlla ba loola sabab ak génnam. Yàlla ne ko: kër gi nga duggoon, lépp wër la te dara warul la, nga war lépp te dara warul la. Julliwoo ba tax nga ñëw fi, wóoroo, joxe woo asaka, tey bala nga fee duggati, génnee naa la fi de. Ba mu génnee nag, Yàlla ne ko: bala nga fee duggaat, da nga julli bay bëgg a dee, xoor bay bëgg a dee, xaj màkk bay bëgg a dee, jokk bokk, joxe asaka, def lu nekk ci lu xeetu baax. Léegi nag kër ak njëlbeenam googa ci jàmm, ci xéewal, ci teraanga, ci sécurité. Waaye gis nga kër ak mujjam gii di àdduna, kër gu soof gi nga xam ne lépp a ko wër waaye lépp a ko war. Moo tax it coono booba mu niroog yonantu bi ci njëlbeen, niroog moom ci mujj, moo waral yonantu bi fekk ko ca asamaan su njëkk. Bul fàtte ne yonantu bi njëlbeenam fa niroog njëlbeenu Aadama suñu maam. Njëlbeenu yonantu bi dafa duggoon, dafa dëkkoon ci kër ak jàmm, kër ak sécurité, kër ak xéewal, kër goo xam ne ay bokkam, ay maamam a ko sanc, lépp wër ko te dara waru ko. Ba ñu mujj sax kër ga sécurité gaa tax sax ay rabam duñ leen rey. Kër goo xam ne Yàllaa ne: li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon kër ak sécurité la, kër ak xéewal la. Waaye gis nga ko ba mu amee 53 at, ñi xëy xajatut ca kër ga, ñi génnee ko, tër lu ko lu mat 100 nit def benn kongara ca Daaru Nadwa, fexeel lu koy rey, sànq ba kanam ba Yàlla musal ko. Ñi teg 100 gëléem ko indi ba kanam bi, moo xam day dund, moo xam dafa génn àdduna, mbaa ba kanam Abubakar ba la ko dogaale ca yoon waag la ca xaju lépp danañ ca ñëw. Mu nekk kër ak, mu génn ci kër ak jàmm ak kër ak sécurité googa nag, dem dëkk ak ay yahut. Ñooñu fexeel nañ ko bëgg koo rey, Yàlla musal ko. Xare yam fa takk ak yongaan yañ ko def ak yépp, niroo naag Aadama ci mujj ci kër gii mu ñëwoon di kër ak àdduna, niroo naag kër ak yonantu ba fële ca Madina, coono yu rëy yam fa dëkk. Looloo waral mu fekk ko ci asamaan su njëkk. Ñaareel bi mi ngi fekk yonantu Yàlla Iisaa ci mu ànd ak Idrissa. Mi ngi ànd ak kon yonantu Yàlla Iisaa ak Yaxya doomu ndeyam. Ndeysaanam mi ngi leen fekk ci asamaanu ñaareel. Boo ko seetee, yonantu Yàlla Iisaa dafa niroog yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama marhalatu thaniya. Looloo waral mu fekk ko ci asamaanu ñaareel. Bul fàtte ne yonantu Yàlla Iisaa mile, marhalatu thaniyaam mooy yahuud yi dañ koo bëggoon a rey. Fexeel nañ ko, tëralal ko ab kuu boo xam ne bu ko Yàlla musalutoon ci lay bakkanam di xem. Ba Yàlla dogal na Yàlla solal mbubbam ci ki jiite woon bëgg a rey ga, ba Yàlla ne: wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum. Niroo googu kon ñaareelam bi, no état am bi noonu mu mel fa mujj ba ne ba rafaahu laahu ilayhi, fa niroog yonantu bi tamit marhalatu saaniyaam ca Madinatul Munawwara. Yahuud ya hitte woon nañ bëgg koo rey. Ba benn bis Mu toog ci suuf, am ku yéeg ci étage su xànq yooyu bëgg a wàccee benn bolok ci kaw yonantu bi. Yàlla wan ko ko, ne ko: "Xoolal li ma la fegal tey." Bul fàtte ne benn bis tamit ci benn xare bu ñu tuddee Saatu Imrin, demoon na di sangu ci ab taw, xaw a dànd ay saxabaam, xawrasu fekk ko fa ak jaasi ja, bocc ko ci kanamam, ne ko: "Ku tere tey ma mën a faat sa bakkan?" Mu ne ko: "Yàlla." Muy karkar yi di lox ba jaasi ja rëcc ko, yonantu bi jël ko ne: "Ku tere ma faat sa bakkan?" Mu ne ko: "Sag mbaax te nga gën ma rek." Yonantu bi ne ko: "Doxal nga dem." Niroo googu mu niroog yonantu Yàlla Isaa ci marxalatu saaniya ak yonantu Yàlla Yaxya bi nga xam ne sax yahuud yee mujj ray ko. Te yonantu bi tamit boo ko seetee dafa shahid, ndax ci tooke goo xam ne nii jox nañ ko ko mu lekk ko ca Xaybar, ba daana wax ne lekk ak Xaybar gi dërut di hunneeku ba mu gën a dagg na sama siddiiti boli yi. Kon niroog naag Yaxya ci rey giñ ko rey, niroog naag Isa ci bëgg giñ ko bëggoon a rey, Yàlla musal ko ca. Looloo waral mu fekk leen ñoom ñaar ci asamaanu ñaareel. Gis nga ko timit, wax naa la ko, asamaanu ñetteel dem nañu, xubbi nañ, Jibril fëgg kanam na Jibril koo ànd ak yonantu bi? Yónni nañ ko, mu ne waaw. Ñi fekk fa yonantu Yàlla Yuusufa, ànd naag kuréel ca nitam ña. Ku rafet la, dañ ko joxoon genn wàllu taaru mbindéef ya, waaye taar ba àndutoon ak wegeel, moo tax jigéen di ko sàkku. Yonantu bi nag taaram ba fa ànd ak wegeel, ku ko gis yaa ngi tiit ba nooy def ba mën a rëcc ci moom. Fa niroog yonantu Yàlla Yuusufa ci dund. Yonantu Yàlla Yuusufa marxalatu saalisaam, bul fàtte ne doomu baayam ya fexeeloon nañ ko bëgg koo rey ba sànni ko ci kàmbu, foog ne dee na, Yàlla musal ko ca. Ñu jël ko jaay ko jaam, Yàlla musal ko, yéege ko ba mu xëy nekk président wu Égypte. Ñoom ñu néew doole di sàkku ci njëgg ba fekk ko fa, mu xàmmee leen te xamuñu ko, mu teral leen, feeñu leen ne maay seen mbokk ma Yuusufa. Ñoom ñëpp ñu réccu liñ ko defoon. Mu ne leen: "Tey duhut bi sa fàttaliku lu baax lu bon, li paase paase na, seytaane ko doxoon ne qaala laa tasriba aleykumul yawma yaxfirulaahu lakum." Niroo naag yonantu bi, mbokkam ya ñoo ko génne woon Màkka, sosal ko, yàq deram, lu bon lu ne ñu teg ko ci kawam, teg ko ci deri saxaabaam yi, ba xajatul ca dëkk ba mu génn. Waaye mu jëm rek, xam na doole joo xam ne mënuñ koo dékkooti, 10,000 soldaar ak ñu def fatxu Màkkata. Ñoom ñépp mujj sukk ci kanamam, tiit nañ, taxaw nag. Mu ne: "Tey lu ngeen foog ne moom laa leen di def?" Ñu ne ko: "Yow de mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax." Mu wax leen la Yuusufa mim nu woon ak wax: "Aqulu maa qaala axi Yuusuf laa tasriba aleykumul yawma." Niroo googu ñu niroo nuñ mel ci seen nit ña ak lañ wax, looloo waral mu fekk yonentu Yàlla Yuusufa ca asamaanu ñetteel. Continué nañ asamaanu ñeenteel, Jibril fa gën a kooka kan la mën a Jibril koo ànd ak Seyduna Muhammad yónni nañ ko waaw. Ñi fekk fa yonentu Yàlla Idrissa, mu tatagal ko. Idrissa mile fa niroog yonentu Yàlla Muhammad ci dundu. Bul fàtte ne moom la Yàlla yëkkati woon dara jaam ja, yéege ko ci asamaan ba ne wa rafaanaahu makaanan aliyan. Loolu maqaama bu kawe la. Yonentu bi tamit Yàlla yëkkati na maqaamaam bu kawe. Mu toog Madinatul Munawwara di bind lu buur yi, bind lu buuru Égypte bi, bind lu muy maanaam Muqawqis, yónnee leetar Hiraql, yónnee leetar mbooleem fu buur ya nekk. Ñu ngay tiit di karkari, ñenn ña tuub, ñenn ña yónnee ko ay kado yu dul jeex, ñenn ña yónnee ko ay kàddu, mujj siñ ak moom ay pat. Kon kii Yàlla yëkkati na darajaam. Idrissa mooy ki njëkk a bind ci xalimba. Ma Yàlla joxoon ko xam-xam bu rëy, déggoon na lu mat 72 làng. Kon niroo naag yonantu bi nga xam ne Yàlla dégg na lu ko mbooleem làng wu ñuy làng ci kaw suuf, dégg na xolof, dégg séeréer, dégg maa njaago. Dafa daan wax ne Yàlla jox na ma xam-xamu woy njëkk ak woy mujj, yooyu nag làng ya ca la bokk.
Kon nag moom bindut ci xalima, waaye bind lu na ci xalima, yónnee leetar ya buur ya, buur yay karkar yi di lox ngir ak ngelaw ak ndimbalam loolu nga xam ne doxu weer la. Ñii tuub dugg ci diina ji, ñenn ña signé ak moom ay pacte, defal ko ay teraanga yoo xam ne kenn mësu koo dégg. Niroo googaa tax mu fekk yonentu Yàlla Idrissa ci asamaanu ñeenteel. Continué nañ, ña nga jëm ci asamaanu juróomeel. Jibril hegg na fa, fëgg na. Kooka kan la? Ma ne Jibril. Jibril, yow koo ànd ak? Mu ne ko Sayyiduna Muhammad. Yónni nañ ko? Mu ne waaw. Mu ne kon nag yegsil ci dikka baax, ni'mal maji'u jaa. Yonentu bi yegsi na, ñu fekk fa Haaruna. Yonentu bi nee na genn wàllu kawaru sikkiñam dafa weex taal, genn wàll ga ñuul. Sikkiñ baa nga daanu ba tegu ci jumbaxam bi. Aw nitam ko wër ci banu Israil, mi ngi leen di xisaal. Yonentu bi yegg na fa niroog yonentu Yàlla Haaruna. Haaruna ku nitam ñi bëggoon lañ, moom lañ gënoon a bëgg ci Muusa, ndax ku nooy la woon, ñu sopp ko lool ba mu jéggi dayo. Waaye gis nga ko, yonentu bi tamit nitam ñi dañ koo soppoon, bëgg ko, bëgg goo xam ne jéggoon na dayo. Bu taflee ñu njëkkalante ko, bu jàppee ñi jël ndox man naan ko, bu watoo ñi jël kawar yi boppam ba di ko njëkkalante ka barkeelu. Kon bëgg googu ñi bëggoon ko gannaaw bañ ko bañee woon, looloo taxal cofeel googu mu niroolu ko Haaruna, tax mu fekk Haaruna ki juróomeeli asamaan. Continué na jëm ci juróom-benneeli asamaan. Juróomeeli dégg nga, départ na, ña ngi fay fekk yonentu Yàlla Haaruna, yonentu Yàlla Muusa. Kon juróom-benneeli asamaan, ba ñu ñëwee, Jibril fëgg. Kana? Mën a Jibril. Koo ànd ak yonentu bi, ndax yónni nañ ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ni'mal maji'u jaa, ki dikka baax na yegsi. Yegsi na, ñëw na, tatagal na ko. Ndeysaanam wax na ak moom. Boo gisee nag mu fekk ko xaalu Muusa, xaalatu Muusa dafa niroog xaalatu yonentu Yàlla Muhammad. Bul fàtte ne Muusa mii moo doon xeex ak jabaabirata ya ca Saam, génnee ña ko dëkkee woon, Amaliqiina ya, kàccoor ya, dugal fa banu Israil. Loolu Muusa ko defoon. Naka noonu tamit yonentu bii ay saabaam ànd na ak ñoom ñu dem Tabuuk xeexi fa. Fa yonentu Yàlla Muusa xeexee woon sorewut, muy ca Saam. Moom tamit tabaarakallaahu ba ca dawmatu jandal, ñoom ñooñu ñu mujj xéwénoog moom sadd galak, mu jàpp ki ñam ca jàpp ay jar-jar. Waaye moom mii tamit moo hubbilu Màkka, nitam ñii ñu génne woon fa mu dugalaat leen fa, ñu am sécurité, am jàmm. Niroo googu mu niroo Moussa ci wàllu xaswa, looloo waral mu fekk yonentu Yàlla Moussa ca asamaanu juróom-benneel. Juróom-ñaareel ba départ nañ, Jibril fa gën a kana mën a Jibril ko ànd ak yonentu bi yónni nañ ko waaw. Yegsil, tatagal na ko, fekk na fa baayam bu tedd ba, yonentu Yàlla Ibrahim. Ibrahim nekkoon góor goo xam ne dafa jaaxaak, kawaru bopp ba dafa am ay béjjaaw. Mu fekk ko foofa. Mbooleem arwaaxi anbiyaaw yi ñi ngi ci kanamam. Bu ko defee ba mu moy rooxu yonentu Yàlla Iisaa ga, ma nga jàkkaarloog moom. Nekk na ci wàllam buntab aljana, mu nekk ca kawam juróom-ñaareeli asamaan, ma nga jël gannaawam ga wér ko ca baytil maamuur, mooy Kaaba ak malaaka yi. Yonent bi laa gën a Jibril file, mu ne ko bët bu set 70,000 malaaka danañ fi xaj si dugg, te malaaka mu dugg dootoo génnati. Kon dëgg-dëgg, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Malaaka Yàlla yi daal seen lim Yàlla rekk moo leen xam. Mu fekk ko foofa de. Su ko defee tamit, Moom lay wax mu ne mu dajeek yonentu Yàlla Ibrahima foofa dafa niroog moom. Bul fàtte ne yonentu Yàlla Ibrahima mile moo tabax Kaaba ga, yëkkati fondation ya gannaaw tuufaan. Sama borom jox ko ndigal ne ko xooteel sama jaam yi ñu xuy si sama ña xaj sama néeg bi ci wa adin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Waaye nag xoote booba yonent bi moo ko xuy si, dundal ko, nit ñay xaj si ci dundam kaaba gi. Tabaarakallaahu, mbooloo mu bari tamit xaji ko gannaawam moo xam ne kenn xamut nu ñu toll. Kon niroo googa ñu niroo ci kii tabax, kii xuy si dëggal xoote ba, moo tax mu fekk ko foofa ca juróom-ñaareeli asamaan. Li gën a wér nag ci hadis yi mooy Jibril foofa ñi xeew ko ca baytil maqdis, fa la toogaat ba yonent bi fekk si ko, waaye xéegut ak moom nag jëm asamaan. Am na riwaaya yuy tegtale yooyu tamit yoo xam ne dafay wax directement rek maag Jibril ba ca sidratul muntaha demeet, waaye am na hadis yoo xam ne dafay wane ne rek Jibril la war rek ba ci baytil maqdis. Waaye daal li gën a bëri ci ulama wa hadis liñ tànn mooy hadis yi tekki ne Jibril foofa la xem. Li ñuy tuddee miraaj muy xéeguwaay, ab jullit bu demee bay dee moom lañ koy wan, ci la palaawu aljana nekk ak palaawu safara. Bu koy xool nag këram nga ci aljana dafay rafet, mu buqi bët ya ba buñ buccee rooxu ga du ko yëg. Yàlla nañu ko Yàlla wan. Moo tax bët ya sax dafay buqeeku, moo tax ñi bëgg bu génnee àdduna ñu koy sëlëm. Loolu ci la yonantu bi yéeg traversé juróom-ñaari asamaan yile dem ba sidratul muntaha. Jibril daytal ne ko fii laa mën a xem, wa ma minna illa lahu maqaamun maalum. Mu ne ko yaa tëlee ba àndandoor jëlee ko Makka, jaar ak fi nga jaar ak moom baytul maqdis, juróom-ñaari asamaan yi ba file. Mu ne ko su ma jéggee fii rek leer ak aras lakk ma comme ni safara di lakkee njarweñ. Fii daal waa kaw musuñ ko traversé jëm suuf, waa suuf musuñ ko traversé jëm kaw. Ci la dégg kàddu Aboubacar, kàddu Omar, mu ne sama gaa yi kañ lañ ma romb bay dem? Ñu ne ko mënuñoo xeg si fii de, Yàlla la ko teralee rek pour bëgg fi nga jëm sa xel gën a mën a dal. Mu ne baytil maa ngi gis sidratul muntaha, xob ya ca sax mi ngi mel ni ay noppi ñay, dafa wërngalu nag, yaatu lool, taaru, meññatam ya mi ngi mel ni meññati ay siddéem. Su ko defee tamit nag yonentu bi nag yéeg na ca, départ na, paase na ko, paase na raf-raf, dem naa dem a dem ba féetee kaw kaw. Bu doon sama borom di xam buntu, dem na ba jub ko, ñu ne ko sa borom a ngi julli. Mi ngi dégg mu ne Yàllaa ngi wax subhaani maa azama sha'ni, di màggal boppam. Ñu ne nag yonentu bi xotti lu mat 500 kiiraay wala 70,000 kiiraay ak 500 kiiraay bu ci nekk xem na ni diggante asamaan ak suuf doxab 500 xat la. Départ na ca, dem naa dema dema dem ba gisee boromam. Ibnu Abbas loolu la wax, gis na Yàlla yàqsatan laa mën a man. Mu teralee ko ñetti ndab lañ ko indil. Benn bi sàngara la, comme ku seeti gan koo gane ji mu tëral la ay boisson, bii coca la, bii fanta la, bii yeneen la. Yonent bi tànn soow ma, mu ne ko est-ce que tànn nga sa bindaw xeet wi? Boo naanoon sàngara sa xeet wi bew, boo naanoon ndox mi sa nit ñi lab. Waaye nag lii mooy fitrata ummatika, moom nga tànn, ixtarta fitrata ummatika. Yonent bi naan ko, sama borom yëkkati 50 julli jox ko ko. Mu ñëw ba ci juróom-benneeli asamaan, waaye boo commencé ci kaw ñaareel lay doon, fekk fa yonentu Yàlla Muusa. Mu laaj ko lu sa borom farataal ci yow. Wax na ko ko, mu ne ko sa xeet wi xàttanuñ ko, sama xeet wi leen ëpp doole ñaari julli sax suba, ñaari rakkaa suba ngoon dafa tëwoon. Demal nga wàññilu. Boobu moom mi ngi bànneexu rek, bu doonte moom gisul Yàlla, waaye bëgg naa gis ku gis Yàlla. Muy bànneexu, muy dem, muy wàññilu par juróom, muy wàññilu ba mu des juróom, mu ne ko demal. Yonentu bi ne ko xeres naa kuñ joxoon 50 di la wàññil ba mu mat des juróom ngay wàññilootu. Ñoom ñaar ñëpp ñu dégg kàddu Yàlla, mu ne am daytu faridati wa xafaftu an ibaadi wa hiya xamsun, waaye wa hiya xamsuna, ndax maa yubaddalu qawlu ladaya.
Moo tax kon coono ba rekk lañ wàññi. Ku julli julli julleem 10 yi ñi fay la yoolab, ku julli juróomi julli ñi fay la yoolab 50 julli. Jox nañ ko ko. Yonent bi ñibbisi na ci bis bi, ci même guddi gi. Am yag see nag, bër set, mënta nëbbu xéewal ak Yàlla. Mu xëyoo mbokk ya, sama borom defal na ma xéewal, ca gaara place ba laay dem waxi ko. Ñu ne ko loolu xëpp naa wax de. Mu ne mënuma koo xaar. Dem na dagale leen. Demoon na Baytil Maqdis rek la wax. Te booba ñoom doxab weer, dem gi doxab weer ñibbisi. Ñu ne ko ci genn guddi. Mu ne ah kay, fii la ma gexe fekk te fi laa jullee fajar. Gaawaay ba daal mi ngi mel ni ab lal boo ca tëddoon nga jug yëngatu googa balaa dal yonent bi dem na ñëw na. Ndax Yàlla moom foofa espace amut fa, temps amut fa. Su ko defee ñëw na nag, ñooña gëmuñu ko. Ña ngi koy cuqi cuqi, mu ne romb naa seen njëgg mi. Xam na ki ñoo xam ne sax seen soow ma naan naa ca sama daxaba gi tiital na leen. Maa ngi leen di xibaar ne bu àllarba ci ngoon bu jant bi sox dana tombeek ñoom ñuy ñëw. Ñu ne loolu yàggut, nañ ko xaar. Waaye ba jant bi so rek tombeek njëgg may ñëw, nam leen ko waxee woon, terewul ñu ne lii daal njabar rekk la. Ñu ne ko ndax yow lii nga wax buñ dajalee waa Màkka? Mu ne bu ñëpp dajee. Gaa yi dem ci Abubakar ne ko li ngay mën a dëggal, xanaa sa waa ji wax ji mu wax tey doo ko ñemee. Mu ne lan la? Mu ne nee na dem na Baytul Maqdis. Mu ne yéen a ñàkk fayda. Kii di ma indil ay xibaar yu bàyyee ko ci asamaan ma koy dëggal, bu ne woon dem na ci asamaan sax ma gëm ko. Mu ne mu ngoog Abubakar, yaa xam mbir yi, foofa laa demoon, waaye dama doon wax ak ñoom ñu tolloog seen xel rek. Yooyu yëpp indi na ko, indi 50 julli yi, wax leen njëgg ma, terewut ñoom gëmuñu ko. Yonent bi nag rañaan boo ko seetee def na ko 34 yoon, benn yoon bi rek la mosa la jëmmu jaag rooxu ga ànd, 33 yoon yi yépp rooxu ga rek a dem waaye jëmmu ja demut. Loolu lay maam xalifay mottali di wax si nii. Mu ne gannaaw yonent ya suma saara topp dox nañ mook Jibril. Fa waafa yaa dikkal nañ sidrata déem ga alxarra ba ji aji siiw mooy sidratul muntaha. Wa hiya moom lati mooy garab ak déem ga nga xam ne intihaawu daytal ba ilayha xem na ca moom. Dara musu ko traversé jëm kaw bàyyee ko suuf, dara musu ko traversé bàyyee ko kaw jëm suuf. Moo tax fan bañ fa xeggee rek fantaha daytalu na Jibrilu. Al aminu kuñ hóolu ko ilayha ca garab ga, muy garab ak déem ga muy sidratul muntaha. Maam xalifa ne wali Taaha aji nekk la ñeel Taaha. Bu la neexee ngay wax ne wakkaana amee na irtiqaawu yéeg ga li Taaha ñeel yonantu bi min baadihi gannaaw daytal ak Jibril. Yonantu bi yéeg ba féetee kaw kaw, dem na sax ba nga xam ne war a gis na mawlaahu boromam karima bu tedd ba ayaanan ci janoo. Xat xakkaa nettali na zaali fi siirati ci siira qudama woy jiitu ñi, te ñu ko jiitale ñu ko nettali Ibnu Abbas ca la bokk ci hadis bu wér. Aysatu moom dafa ko dàq, waaye jamono ji yonantu bi di rañaan nii Aysatu xale la boo xamee ne nii daanaka man ngay wax ne ay xatam yeggutoon ci fu ñuy mën a dëgërloo ay waxam. Moo tax suñ mag ñi waxi Ibnu Abbas bi lañu tànn. Moo tax mu ne wa araahu wan na ko mawlaahu boromam aayatahu kaawteefam ya kubra yu màgg ya. Kubra ya gën a màgg. Wasul faa am nag jege. Was daara dolleeku na alaawu xéewal ya. Yàlla wan na ko ak jege ci boppam, wan na ko kaawteef yu màgg. Su ko defee nag aw daxa dénk na laahu Yàlla sadrahu dënnam ba min ulumin ci xam-xam wa min asaari xikmatin ak ci secret xam-xamu njariñ maa yasaaw la ko soob. Loola nag làmmeñ lottu na ci mën a tudd loola ni mën a mel. Su ko defee nag yonent bi nii la def rañaan na, waaye nag du gii rek de. Mu ne wala aji nekk la ñeel ko israawu ak rañaan ay det ba tey fi manaami ci nelaw. Xayra haza gudul gile kilaahuma ku mu si ñoom ñaar, muy gu nelaw gaag gu jëmmu jaag yépp dem, ñoom ñëpp israawu ak rañaan la. Furidat farataalef na fii ci layli gëla guddi xam sa juróomi julli was daada dolleeku na bi mabha ci taaram ba al millatu yoon wa garraawu bay aji siiw mooy yéen li diina lislaam yokku na ci taar, ndax diina joo xamul julli du ànd ak taar, waaye ba mu xamee julli ci la gën a taaru nag. Wa awaanun ay ndab salaasatu day ñett xat atatu dikkal na ko, ñi teralee ko ko ku seeti sa gan bu ma nee gan rek dana la teral. Ñu ne nag Buxaari yu moo indi hadis bi, yonentu bi ne indil nañ ma ñetti ndab, benn bi di sàngara, benn bi di soow. Bu ko defee nag ñu ne ko law axastal xamra xawat ummatuka. Bayhaqi yu mu ne dañ ne ko law saribtal maa xarat ummatuka. Waaye nag mu mujj tànn laban ba, moo tax maam xalifa ne benn ba labanun soow la xaalisun mu sell woo xam ne Xoojuñ kook dara. Wa xamrun, benn ba sàngara la, benn ba wa maa u ndox la. Waaye wa qad ixtaara, tànn na fikrata diine, bindab diine ba, lama shariba, ba naanee ris la soow ma, hakaza naka ni aliyaaw ak kawe. Nii la ko la Yàlla defalee. Su ma waafaa topp dikk na, waaye nag yu xaddisu mbir moom ma ngay waxtaane naa si nañu sukkuran ngir sant Yàlla ci xéewal gu rëy gi ko Yàlla defal. Waaye nag bi ajibin ci lu kéemaanu lim am, waaye wa ankara weddina xéewal gi ax bi yaaw dof ya. Wa saddaqa dëggal na lahoo ñeel ko xatiiqoo Seydina Aboubacar. Moo taxit wa duxee xooxeef na bi siddiq ci dëggalaa kon ba min ha ci sababu dëggal googa. Wa ni'ma baax na diaawu tur wi ñu xooyee ko. Wa bairun ay gëléem li qawmin ñeel nit ña muy xéeféer ya. Axbara solo na aydan ba tey ne leen dana ñëw xalarba xawlahoo xiw nekk na fa xiwam xawmu nitam ña waxum ñoom ruqabaaw ña ngi koy fuglu naan ndax dana xeg si heure bi mu waxoon. Xamoon nañ empêchement sax, waaye Yàlla téyel na ko jant bi ba jant bi di so rek ànd ak ñoom ñuy dugg si. Waaye nag ñi weddi ko ne njabar la. Yonentu bi sax fa gannaaw bi mu defee israawu gide sax na Màkk 3 at di julli leen xoo ci wéetal Yàlla ñi bañ. Moo tax mu ne wa daawam xoo na leen ilal ilaay jëmee ci Yàlla salaatan 3 at ma ashrin ànd ak 10, muy 13 at. Wa arada na ashqiyaaw ñu texe xaddiña. Gannaaw bi mu defee israaw 3 at rek la fa saxaat. Njëkk israaw ga saxoon na ci lu mat 10 at di xoote, waaye taxul ñu gëm ko. Kon israaw gaa ngóog guddi la. Ñu ne lu taa Yàlla def ko bëccëg, mu ne fàng ne dàng ne ràññi ba kenn du ko weddeeti. Ruuxul bayaan ne bu doon bëccëg dëggal ko ndam du ca neexati, dëggal lu dëggu ndam neexu ca. Weddi ko tamit gàcce ju ca neexati, ndax weddi lu weddiwu ñëpp dañu xam ne dof nga. Moo tax Yàlla def ko guddi muy kumpa, mu dugg ci yu'minuuna bil xaybi. Ku ko dëggal xam martaba yëkkatiku, ku ko weddi tamit yàqu, ndax weddi nga loo xamut, loo xam ne ni gisoo ko te yëgoo ko. Moo tax Yàlla ne subhaana la si asra, tudd na ma sell ak buur bi nga xam ne moo rañaane. Fekkoon dafa ne saraa, waaye dafa ne asra de. Mbottu nag boo ko jàppee ca yéexaayu dox ba mu ne Amérique laa reeree démb, ndékkee Sénégal, bu ko weddi danga koy laaj lu la yóbbu ba pare. Kii nag ki ko wax ki ko yóbbu kartanam man na lépp, ndax inna laaha ala kulli shay'in qadir. Kon loolu jarul weddi. Su ko defee nag bi abdihi la wax, baatab abdu arab du ko wax lu dul jëmm ju ànd ak roox. Kon jëmm jaag rooxu ga yépp ñoo ànd dem. Ruuxul bayaan mu ne abdu la wax wut bi nabi, ndax ubudiya moo gën a foor nubuwa ak risaala. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ak ubudiya boo ca nexee yaay kiy rootee ci taa ndaaxal mbindéef li di sotti ca teenab Yàlla ba, wala yaay rootee ci teenab Yàlla bi ci teenab mbindéef yi di tokki ca ndaaxal Yàlla la. Toujours foo gis abdu rek boromam la xam ak contact. Moo tax fu ko Yàlla tuddee yonent bi rek dafa nekk ci mission. Subhaana la si asra bi abdihi wa innahu lama qaama abdullahi demeet. Waaye nag nabiyu foo ko fekk jaami Yàlla yi la xam ak contact, mooy ki baxee ko ci teenab Yàlla ba di fa rootee di sotti ci ndaaxal nit ñi. Kon nag ki xam ak Yàlla contact moo ëpp doole ki xam ak jaami Yàlla yi contact. Moo tax tamit koo gis ñu ne abdu la rek dañ koo togg diggante moom ak boromam, moo dara doxatu fa. Waaye bu ñu nabiyu la rek dañ koo togg mbiru xeet wa. Moo tax Yàlla tuddee yonent bi foofu bi abdihi, waaye tuddul ko maanaam bi nabiyihi. Mu ne laylan, waxul layla, bu doon layla nakkiiraal ko guddi gi yépp, waaye dafa ne laylan muy nakkiiraal ko, wane ni xaaj bu tuuti la ci guddi. Minal masjidil haraami mooy wax naa la ko, masjidul haraam la ko wër lépp ci juróomi côté yonent bi piqué woon ci xurum ba la bokk. Ilal masjidil aqsa mooy jàkka ji gën a sori, moo tax ñu tuddee ko masjidul aqsa, moo gën a sori ci ñett ci jàkka yile ci madinatul munawara, masjidul haram, masjidul rasul. Allazi barakna hawlahu, Yàlla dafa wër, dafa barkeel la ko wër yépp ci ay meññant, ci ay garab, barkeel ko ci ay yonantu. Fa lañ doon doxee seen mission ba li ëpp ci yonantu yi tamit foofa lañ leen denc. Kon place ba Yàlla barkeel na ko tabaarakallaahu. Lii mooy leññ ci rañaan gi Yàlla defal yonantu bi. Ñu ne ko nag luy sabab bi? Mu ne li nuriyahu min ayatina, dama ko ko defee ngir baaxee ko, wan ko lenn ci samay kawtéef. Waaye li minam tabiid la, lépp xéewale Yàlla benn jaamam Yàlla mënu koo dékku. Wuute naa Ibrahima mi ne woon wa kazaalika nuri Ibrahima malakuuti samaawaati wal ard. Kon nag wuute na kii nag moom laqad raa min ayaati rabbihil kubra la Yàlla wax, ak li nuriyahu min ayatina al kubra. Kon ñoom ñaar duñ benn. Abdu la ko tuddee waaye tuddewul ko nabiyu.
Abdu maqaamaam mooy jamu, nabiyu maqaamaam mooy farqu. Kon ñoom ñaar nekkuñu benn. Lii lépp boo demee ca Ruuxul Bayaan ca xaaj ak juróomeel ba dana la ko indil ba mu leer nàññi. Kon israawu gaa ngóog ak miracle yu rëy yi ci Yàlla defal yonantu bi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bi pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.